Maaleykum yéen ñi safoo MMD Média, tey nag ñu ngi dellusiwaat ci beneen gox mu di Cité des Eaux, ci benn bergerie, fas yéenee ñëw indiwaat leen, gindiwaat leen yéen askan wi ci xar yi, ndax ñi ngi dox jëm ci tabaski gi. Ndax xar yi ñëw nañ, ndax prix yi abordable na ba askan wi mën cee jot? Loolu yëpp ay leeral lay doon ci kanam.
Waaw, fii.
Ay xar, ndax xar yi loo yar la wala da nga ko dem jéggaani?
Waaw, xar yi am na ñoo xamante ne dañ leen yar, am na ñoo xam ne dañ leen jënd fii ak am na 3 mois, am na yoo xam ne dañ leen jënd am na 2 mois, am na yoo xam ne dañ leen jënd fekk ñu defar leen ba pare, ñoo jëndaat leen pour jaayaat leen. Quatre catégories xar yooyu ñoo fi nekk.
Da ngeen leen dem jéggaani ci àll bi?
Non, ñu ngi jënd yenn ñi ngeen jëndee Misra, yenn yi ñu ngi jógee fii Dakar fii quoi, yenn yi fi ñu leen yaree suñu kër.
Ngeen di dem di jënd ci àll bi, ndax yéen difficulté ngeen ciy daj, ndax am na foofu xar ci àll bi?
Waaw, ñi demoon jëndi, man demoon woon jëndi, mais ñi demoon jëndi dañ ko teel a jënd, amuñu woon difficulté noonu, mais dégg naa fu mu nekk nii ñi nga xaw am difficulté tuuti quoi, waaw.
Ndax kon jàpp nga ni jokk nga ni xar dina am comme ni ko nit ñi di waxee ñenn ñi?
Waaw, moom lañuy ñaan Yàlla. Li ñuy ñaan Yàlla mooy xar mu am ba kenn ku nekk li nga tollool nga am sa xar. Loolu ñuy ñaan Yàlla. Mais ñii nee na, ñii ñi ngi wax ne dina am, ñii ne ñi ngi ne du am. Mais li may dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mooy ñu ku mën a ku am léegi na nga jënd denc. Boo xoolee gétt yi nga gis nii, bépp xar boo xam ne dañ ko takkal morceau bu xonk, xar dafa jar. Mooy wane ne nit ñi dañuy jënd xar yi bàyyi ko fi. Bu nee suba la julli bi wala 2 jours avant julli, boo ñëw da ngay fekk doo fi gis xar wala doo fi gis xar bu la neex. Li gën mooy nit ki kenn ku ne li nga am nga dem jëndi nga denc, xaar Yàlla moo gën a wóor.
Waaw, mais ndax yéen a ngi gis ay clients ci jamono yi ñu toll, quelques jours de la Tabaski?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw benn benn. Am na ñoom ñu ngi ñëw tamit di pees seen bopp, am ñoom ñu ngi ñëw di laajte, am na ñoo xamante tamit ñu ngi ñëw di jënd benn par benn. Alhamdulilah, ñu ngi xaar daal.
Ñu ngi xaar. Ndax njëg yi tamit fan la toll, fan la ko?
Waaw, ñun suñu gétt fii, xar bi si gën a cher 400 000 lay jar. Xar bi si gën a cher. Xar bi si gën a yomb 125 000 lay jar. Am na 125 000, am na 130 000, am na 140 000, am na 150 000, am na 175 000, am na 200 000, am na 225, am na 250. Mais 400 000 daal mooy xar yu mag yi ngay gis, 400 000 la ñuy jar. Waaw, parce que nekkul loo xam ne dañ koy jafeel, mais li ñu bëgg rek mooy nit ku nekk li nga tollool nga am si li nga xamante ne moom nga soxla, incha Allah.
Mais ndax loolu dina yomb, vu que njëg gi, ndax dina yomb ba askan wi mën cee jot?
Waaw, xam nga askan bi, kenn ku nekk mooy sonal boppam. Tey boo amee 150 000, jëndal xar bu 150 000. Yaa ngi ma, boo amee 100 000, dama la xool xar bu tolloog 100 000 nga am ko. Li ma waxoon démb rek moom mooy xar yi doon jar 100 000 ren daaw, ren boo amul 125 000, 130 000 ba 140 000 doo ko am.
Lu waral loolu cher?
Waaw, parce que xar dafa cher. Ñiy jënd xar yi dañoo jënd xar yu cher, te xar yi ci ëpp ay xaru yar nañ, yëpp ay xaru yar nañ. Te xar yi leen traité, xar yi am na vétérinaire boo xam ne chaque jour dafay ñëw, chaque day ñëw di xool xar yi, seen santé, seen yaram. Waaw, parce que xar yi même bu jugee àll bu ñu ñëwee mën nañ ànd ak ay feebar wala mën nañ piqûre yoo xamante ne kenn warul lekk seen yàpp.
Kon daal yéen a ngi veillé ci seen santé bu
Waaw, ñu ngi veillé ci xar yi. Xar yi ñu yor nii dañuy veillé seen santé bu baax. Chaque jour vétérinaire bi dina ñëw chaque 5 heures mu xool xar yi. Boo xamante dafa am problème te li nga ko war a traité, buñ ko traité du kenn lekk yàppam, kenn du ko traité. Dañuy jéem a xool naka ñu koy defee ay calmants yoo xamante ne nit dina mën a utiliser yàppam.
Léegi dépense yooyu ngeen di def ak compte bi ngeen di jënd, ndax du ngeen jël du fayeeku après ci njëg gi?
Non, du fayeeku si njëg bi, parce que Lii suñu liggéey la, Yàlla moo ñu ko bëggaloo, ñu ne mu nekk suñu nattu, mu nekk suñu nattu. Kon li ñu siy xool mooy jaamu Yàlla nañ siy xool, mais xooluñu si li nga xamante ne moom mooy xaalis bi. Boo xoolee opération tabaski moo gën a métti ci liggéey. Yow mi moom xar yi di jaay sax, li nga siy am, ñi lay jàppale ñoom ñoo la siy ëppale, parce que yaa jënd lekk, yaay jënd naan, yaay toppatoo ndox, yaay toppatoo courant, yaay xool xar yi di leen sang ak lépp yaa koy def. Mais yooyu yëpp ay dépense la, mais doog si xool li nga xool mooy naka laa si amee ngërmande Yàlla.
Léegi ci jëndum ndox moomu, ndax yéen fii état mi ngi leen di gestu?
Waaw, ñun fi ñu nekk nii, fi ma nekk nii di jaay nii, état gestuwu ma, état gestuwu ma. Sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk fii ñoo ñuy may courant, ñoo ñu may ndox, te lépp lu ñu war ñoom ñu koy defal. Xam nga di ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel leen te Yàlla yombal seen tabax si ñu fekkee ay ati at, te lépp luñ si yéene ñu bokk ñu ñëpp la leen ñaanal ñoom. Ñun xaaruñu état ci liggéey, parce que ñun ba ñuy liggéey ci xar xamuñu woon état. Kon boog bu état ñëwee, bu ñu jàppale dañuy dem, bu ñu jàppale wul dañuy dem. Lii ñaan Yàlla mooy mu bàyyi xel ne jeunes yëpp léegi ñu ci élevage, mu xool naka lay jàppalee jeunes yi ci élevage bi, parce que ñu bëri tey même ay fonctionnaires bàyyi nañ seen liggéey dugg si li nga xamante ne moom mooy wàllu élevage. Kon boog boo amee dëkk boo xamante ne loolu lañ bëgg, loo mën def da ngeen koy defal.
Léegi jeunes yooyu, selon toi, lan moo leen dugal ci élevage bi?
Parce que affaire ñaar la: am na ñoo xam ne xaalis moo si dugal, am na ñoo xamante ne passion moo si dugal. Te liggéey bii, képp ku siy liggéey te passion dugal ci, alal moo si dugal, trop tard da ngay gaare. Mais def ko ngir passion, li si fekk nag nga xam ne mu fekk la si.
Léegi su ngeen jéggaanee seeni xar ci ay prix cher, ñëw indi def ci li ngeen ci war a def, ñaanalu ma leen ko tabaski jot, demee doxul ni mu war a doxee. Yéen économiquement ci la ban gàllankoor lay am ci yéen?
Waaw, xam nga ñun 24 heures sur 24, at bi yëpp dañuy liggéey ci li nga xamante ne mooy élevage. Ñun xar yi mu jar mu ñàkk a jar dañ koy téye, dañ siy liggéey, parce que chaque instant nit ñi ngi laaj ay xar. Bokkul ak koo xamante ne dafa lem leb banque wala mu leb dara ñëw mu dugal ci kii bi. Lii ñaan Yàlla daal, képp ku jaay sa xar, yal na Yàlla def sa xar jeex, te ñiy jënd tamit yal na Yàlla may leen lu ñu jëndee, te ñu xool nekk seen poche ñu koy waxaale, parce que doo ñëw fekk xar bu jar 400 000 nga naan 250 000 nga ba pare. Boo demee nga ne gars yi seen xar dañoo cher, mais yow yaa xool lu cher nga waxaale ko. Mais boo yoree 250 000, waxaale xaru 250 000. Boo yoree 100 000, nga waxaale xaru 100 000. Boo yoree 50 000, waxaale xaru 50 000. Bu fekkee di nga gis xaru 50 000.
Ñëw dañuy yokk prix boo xam ne seen poche toll.
Waaw. Seen boo tollu foofu ba pare, bu ñu waxee ñu lay sànni ay xeer. Mais nit ki lu mu def ba xaram rafet, boo ko gisee bëgg ko, mais du ay caaxaan ak ay fo. Repas bi si gën a cher 10 000 francs lay jar, te xar yi boo leen xoolee ay xont yu baax ñu leen di xont. Ah, bi si gën a yomb mi ngi jar 7 500.
Ndax defe woon ni kon looloo tax tey cheraange bi xar yi cher ba askan wi tey jii ñuy xaar au dernier moment ñu war a mën a ñëw ci dara li jënd xar?
Parce que li si kii tamit bokk na si feebar bi am nii, bokk na si, parce que ñu bëri dañoo ragal tey indi ay xar, ñu bëri dañoo ragal indi ay xar tant que dëkk bi nu mu toll 3 mois si ginnaaw liggéey amul. Kon boog booy jënd da ngay jënd xar boo xamante ne dina tolloo ak li nga yor. Moo tax ñun boo xoolee suñu xar bi gën a cher 400 000 la, bi gën a yomb 125 000, pour ñu tolloo li nga xamante ne mooy nit ñi seen doole fu mu toll, ñu utal leen xar yi toll noonu. Waaw, moo tax nga gis xar yi ay xar yu yem rek nga fi gis, néew na nga gis xar yoo xamante ne ay xar yu mag nañ, parce que loolu mooy suñu. Am na ñoo xamante tamit seen liggéey ci xar yu mag la. Kenn ku nekk ak seen niveau. Am na ñoom xar yu mag rek nañuy liggéey, nañuy jaay. Am na ñoo xam ne xar yu yem nañuy jaay, am na ñoo xam ne xar yu ndaw nañuy jaay. Kenn ku nekk li nga tollool, boo ko defee rek noppal sa bopp, noppal ñëpp.
Voilà mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.